Maanaam?
Kulunaay gën a mën a xàppeeku.
Maanaam?
Kulunaay dinañ gën a mën a xàppeeku, gën a mën a wax, waaye li ñuy wax yëpp du am benn njëriñ, ndax sénégalais yi bu boobaa dañuy gis ni kii mooy ki ñu doon xaar, mooy le Messi.
Ndax mën nga xaar ay révélation ci jour boobu?
Bu baax a baax a baax, dinañ ko Déet, loolu kay mënu ma ko wax, nañ bàyyi ba ñu àgg ca.
Comme yu mel nan? Ay ci Dramé Habibi, kontaan naa ci li nga xamante ne mooy kàddu yi. Donc comme damay daal di tourner ñëw ci juriste Diouf Cheikh Tidiane, xàmmee ngeen ko, kenn dootu leen ko ne nettali, xàmmee ngeen xar kanamam. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Ndaasu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax a baax.
Waaye maa ngi ziar bu baax mbokki internet yi ñuy seetaan ñëpp yëpp yëpp. Nañ xam ne jël naa ziar gi daal teg ko seen loxo ñoom ñëpp pour ñu wasaare ko fépp nag, soxna Ndaasu.
Waa juriste, bàyyi ngénte ñaar benn événement, benn bés ñaari événement, nga bàyyi ngénte ñëw ba fii Dakar. Lan moo la indi, juriste? Lan moo la yëkkati?
Waaw, très bien, soxna Ndaasu, comme ni nga ko waxee, heure bi war na ma fekk ma nekk sama préparatif baptême bi xam ne macha Allah, sunu borom may ñu tout tànk boo xam dañ ko war a ngénte samedi le 8. Ñu bàyyi préparatif yëpp ñëw ci bésu Ousmane Sonko bi muy waajal nii. Du lenn lu dul gëm ne l'incontestable, l'incontournable moo ñëwati sur scène. He's back on stage and we have to celebrate his day. That's why I'm around here. Su ma waxee loolu mooy kii di kilifa gi muy Ousmane Sonko moo ñëwati. Ñëwati gi mu ñëwati nag moo waral fépp di vibrer, ñëpp bàyyi lépp, bàyyi lépp loo war a def, daal di ñëw xool préparatif yi, mais aussi xool si environnement bi mu koy defee. Nga ñëw ci environnement bi, yaakaar ne ndax Ousmane Sonko coupe du monde lay organiser.
Waaw, man nduru na ko nag te juriste.
Maanaam tey bi ma dugg see, dama yaakaaroon ni Jeux olympiques de la jeunesse tey lay commencé.
Dafa mel ni nduru na ko aussi.
Parce que bi nga duggee, ni nga gisee environnement bi, da nga ne ndekete waa ji dëgg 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 xajul stade. Lii moo ëpp stade.
But ba but laa gis.
Lii moo ëpp arena. Lii moo ëpp feneen fu Ousmane Sonko dem. Te nar naa fees. Gis nga, yaa ngi xool, yaa ngi gis fële miir bële.
Maa ngi koy gis.
Dina ko romb sax dem ci étage la, daa nar a fees.
Ah, këri jàmbur yi.
Kër jàmbur yi ci kaw day fees, fépp ay fees.
Ah, kon bés bi nar na rëy.
Parce que jëmm ji woote. Am na bus yoo xam ne départ nañ jamono ji.
Ñu ngay daw.
Ñu ngi daw jamono ji pour ñëw ci fii. Am na ñoo xam ne suba la nay fanaan, bu neexee suñu borom, suba dañuy ñëw fanaan. Fanaan pour xaar bés bu am solo ba. Waaye waa bitim réew, keroog bi ma demee aéroport, gis naa ne gars yi ñu ngi wàcce di ñëw. Te dara indiw leen fi lu dul lii. Bis bi képp moo leen fi indi, du leneen.
Kon xëy na.
Ndax jëmm ji li mu incarné moom moo am solo ci àdduna bi. Parce que koo xam ne Trump da lay màggal. Koo xam ne Xi Jinping ma ca Chine da lay màggal, ba nga fa demee dana la: yow Ousmane Sonko, sa histoire yëg nañ ko, yëg nañ li nga dund, waaye Ousmane Sonko bëgg nañ la bëgg goo xam ne baa di nga fi ñëwaat. Xi Jinping moo wax lool foofu depuis Chine.
Ci Chine.
Ba mu demee Turquie, lan la ko Erdogan wax? Ba ku baax ki di nga ñëwaat, bëgg nañ laa gisaat de.
Doyluñu.
Doyluñ ci yow. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu demee États-Unis, lan la ko Trump wax? Xam nañ seen histoire, yëg nañ oppression bi xam ne jot ngeen ko dund. Te oppression boobu, bu ñu ko waxoon, kii nekkoon au cœur de l'action, c'est Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mu nekkoon ca kaw. Moo ci gën a dund lu metti. Waa jooju nag, est-ce que xam nga ne soxna Ndeye Astou, Waykat Youssou Ndour, nga yu mel ni daan nga gis Youssou Ndour bu koy def, nga gis mu fees del, nit ñi di ñëw di préparer yu ne mel.
Waaw, juriste Diouf Cheikh Tidiane. Merci beaucoup.
Waykat bu daan def lii Bercy, moo loo ko mën a tuddee. Yow waykat bi di nga ci def 80 jours yoo xam ne da ngay jàllale publicité.
Loolu gisoon.
Foo dem wax leen baa fàttew leen bés bi, baa fàttew leen bés bi. Ousmane Sonko 5 secondes la wax, fàtte na ko, mu ngi ci yeneen.
Loolu moo ma jaaxal, juriste au fait.
Loolay may yàlla faalun li maa yurit man seen borom. Man maay def li ma neex.
Te lii la dogal ci moom.
Te lii la dogal ci moom, da nga koy nangu par force parce que loolu moo am. Ousmane Sonko 5 secondes la ji wax. Ku ne di xataraayu. Waa adduna bi di waajal mbir mi. Lii du Sénégalais yi képp ñoo koy waajal, ah, waa adduna bi ñoo koy waajal. Parce que lii dañ koy interpréter si langue bu ne.
Déedéet kay xanaa.
Ma yow sonda, yow yëgoo lu bari kon.
Man kon yëguma ko, juriste Diouf Cheikh Tidiane.
Yow Ndekete jotoo information bi.
Jotuma ko boobu, jotuma ko.
They will be in the know of what's going to happen over here. Maanaam dañuy xam lii xam ne moom mooy xew fii. Dañ koy translate into other languages. Dañ koy traduire ci langue yëpp, interpréter ko ci langue yëpp, bu dikkee ñu comprendre lool. Waaye beneen mbir bu am solo, révélation yi ku baax ki nar a def fii.
Muy jour J.
Oh, jour si ku baax ki li mu nar a wax fii. Abdourahmane Diouf de am na problème.
Nga ni ma.
Abdourahmane Diouf awale. Xam naa fa lay jaarale demaale.
Nga ni ma.
Xam nga awale moom nee na awale la tudd.
Juriste, dañ ko defee ndànk rek.
Waaw, ñëwal.
Tempo tempo.
Ñëwal.
Dégguma la, delluwaatal nga ni.
Abdourahmane Diouf le 8 la fay jaarale demaale.
Fu mu jëm?
Day demaale bàyyi.
Ah, lu koy bàyyi loo?
Li koy bàyyi la moom xam na ko. Waa ji képp kuy wax boo dul xalaat tontoom lu la neex waxal. Sénégal waa ji moo fi dàq tontu. Ousmane Sonko moo dàq tontu ci réew mi. Te le 8 ci kàttanu borom bi fii ne bu fa taxawee dina tontu Abdourahmane Diouf ba Abdourahmane Diouf mooy mujjee démissionné. Jàppal ne le 8, 9 mooy dimanche, le 10 la Abdourahmane Diouf di démissionné.
Révélation. Voilà.
Am na ku leen jox avant goût bi, xamal leen ne waa ji moo fi ne, muy Mary Teuw Niane. Sànq gis ngeen poste boobu génn, muy xamal ne moom partem dem nañ adhéré ci Pastef, bàyyi coalition Diomaye. Te képp ko xam Mary Teuw Niane, xam jege gi mu jege si wàllum protocolaire, jege gi mu jege président de la République. Kon loolu day firndeel ne kenn moo fi nekk, kenn moo am suprématie bi, kenn moo yor kaddu gi, kenn moo jiite ñëpp, donte moo joxe ay cër, mooy Ousmane Sonko. Loolu na ko nit ñi nangu. Même son excellence sax reconnaître na ko, kon na ko ñeneen ñi reconnaître, na ko ñeneen ñi nangu. Dégg naa ci beneen côté bi nag, fa laay daanalee. Dégg naa ci beneen côté bi waa ñaxto xamul leen neex ne day organiser. Bugaan gis naa ko neen daa wàcce aéroport bi mu wàccee benn nit, moom bi mu wàccee aéroport gisul ku ko topp rek la waroon delluwaat.
Ñoom ñëw nañ de, nee na dañuy def le 8 comme ñëpp.
Le 8 googu noonu noonu noonu. Maanaam ñin ñi fay génn dañuy génne waal rek pour ñëw fii.
Ñoom dañuy ñëw fii.
Dañuy ñëw pour ñëw seetaan fii.
Sañ nañoo woote loolu ba pare Ñoom nee nañ ñaari
Waaw, loolu tax waa rappel à l'ordre bàyyi. Rappel à l'ordre, rappel à l'ordre fii lañ bëgg ñëw, dañuy bëgg seetaan si.
Dañuy ñëw fii kon.
Ay masque la ñuy takk.
Waa Sonko dégage na.
Dañuy ñoom ñëppay ñëw seetaan, barki Yàlla dañuy ñëw seetaan.
Sañuñu loolu juriste.
Sondage su ñoom ñëppay ñëw fii, dafa yaatu, fii dafa yaatu, ñoom ñëppay ñëw te doo leen gis.
Sérieusement.
Jàppal ne rappel à l'ordre lii tax ñu désister nekkul leen lu dul jéem a ñëw ci mbir mi xoolaale. Nañ xoolaale.
Kon juriste nañ xoolaale waale.
Pour am matière.
Aïcha kon.
Waaw, Ousmane Sonko fa tabarakallah, li may tàggatoo mooy xanaa di kontaan rek bu baax a baax, di wax ne biñ ñëwee daal liñ gis ni wax dëgg Yàlla dal na suñu xel. Te fa tabarakallah kilifa gi ci boppam moom saa su wootee xel day dal. Moo tax keroog maa ngi dégg ñoom journalistes yi, yenn journalistes yi, ñoom ku ci mel ay Aïssatou Diop Fall, ay Babacar kii Fall naan way dina fees, fees na moom kay, fees na ba pare. Parce que ñoom fi ñuy toog sax, ñoom kulunaa yi xam nañ ne fii fees na ba pare. Parce que jëmm ji envergure internationale bi mu am, la mu def ca Monza rek te dëkku fa, loolu wane na ko. Kon bu ñëwee ci dëkkam, adduna bi ku ne di bàyyeekoo fu ne. Man xam naa ci ay nit ñoo xam ne ku ci mel ne ay Diayna, ñi jógee États-Unis, ñi jógee fu ne, ne serait-ce que pour assister à, n'est-ce pas, à cette belle fête. Donc loolu ñu ngi ñaan Yàlla ñu commencé ko si bismillahi rahmaani rahim, terminé alhamdulilahi rabbil alamin. Suba kaamil yi ñu fiy wàcce yëpp, Yàlla na ko suñu borom nangu ci barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu jox ñëpp rendez-vous ci samedi gi, xam ne fii dina neex, dina yëngu fa tabarakallahu.
Macha Allah, Aïcha, am na solo bu baax a baax a baax. Kon nag nii rek lañ koy daal di defee, daal di wëyal suñu programme, dem ci biti, daal di doxantu, xoolit ñeneen ñi nga xamante ni dinañ leen dékk suñu micro. Boobaa aussi ñoom ñu wax ñu ana nan rek la ñuy préparé li nga xamante ni mooy le 8, lu ne mun fi xew. A ci jërë ngeen jëf.
Ni nga koy téye caméra bi ni ngay def nii. Ñu dem. Merci.
Ok jàmbaar, merci beaucoup, jaajëf jaajëf.